Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien moom lañ koy doore, mu ngi ñuy jàngatal ci wàllu politique, xëy waxtaan ak Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki. Jot na artu sénégalais yi, xamal leen ne njiit réew Macky Sall naam bokkatul ci élection présidentielle yu 2024, waaye ba tey mu ngi ngoy ci nguur ak yeneen ak yeneen. La muy dox moom njiit réew Macky Sall mooy fexe ba tànn ka ko gën, ka ko ñor, mu teg ko ci boppu réew mi. Yéen a bi ñu dégtal ni réew yu bari doxalee ci mbir moomule. Yéen cabinet Sénégal ci doxalin goo xamante ne soobu woon na ci diggante Senghor ak Abdou Diouf, na Senghor tànne Abdou Diouf dénk ko réew mi laata muy dem. Loolee tamit gis nañ ko ca Mauritanie, Aziz ak Ghazouani, gis nañ ko ca Angola diggante Dos Santos ak kam fa jota tegg ci bopp réew ma. Yéen kaabi di Walf Quotidien xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Las ne bokkatul ci ñi dagaan baatu askan wi 2024, waaye nag partem tàmbale na am jafe-jafe di APR, rawatina coalition Benno Bokk Yaakaar. Déggoo ga demeetul noonu. La koy firndeel mooy la xew démb ca makkanu APR. Ay farando Amadou Ba ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ñoo fa doon laale, jàppante ga taroon lool ba lu jot lu bari jot a yàqu ci makkanu APR, ci mana mana goo xamante ne kenn ku nekk tàmbale naa fësal candidature am ci élection yooyu le. Yéen ki abi di Le Quotidien ne guerre de positionnement, kenn ku nekk yëkkati loxoom ne sudul man du baax ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, ba tax na seen jege ñaale jot fa laale, jàmmarloo ga taroon lool, jot nañoo yàq yàqet makkaanu APR, 16 ya jot nañ leen fa tojateek yeneen ak yeneen. Yéen ki abi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee. Yéen ki abi di Turbine ne ci jamono joo xamante ne njiitu réew Macky Sall newul ci réew mi, dem naa tukki. Ci jamono jooje ay farando Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr doon jàppanteek ñol ñol ga bari lool, kenn ku nekk bëgg a kañ ak bàkk candidature am. Yéen cabinet démb nag Amadou Ba sax mujjutoon jël kaddu, dafa mujjee gédd ndaje ma, génn makkaanu APR. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk, APR mun na ñàkkaat Ndakaaru nu mu ko ñàkke woon ci élection locale yi ñu weesu, ñàkk ko itamit ci élection législative yi ñu bi nga xamante ne moom ca la ñu jógee. Yéen cabinet lu aju ci candidature Benno Bokk Yaakaar, Thierno Lo ma ngi cay dànkaafu di artu njiitu réew mi Macky Sall na fexe daal ba tànn candidat goo xamante ne dina leen doy ci waxi nag doxalin. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine. Yor yor gi ne xeexoo ga taroon na lool ci diggante ay militant ya féete ca Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, kenn ku nekk daanaka ngoy fa mu ngoy ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen cabinet di Direct News ne li am ba des mooy ak lu mun a xew ak lu mun a am, nañu jàpp ne candidat bi gën ci Benno di Amadou Ba, ndax wone na ko ci doxalin ak mat. Mu ngi ci yéen cabinet di Direct News. Yéen cabinet di La Dépêche républicaine di ñu xam dek ay militant yoo xamante ne jóge nañ ca Ziguinchor wut si Ndakaaru ngir taxawu kii di Abdoulaye Daouda Diallo, ngir taxawu ko ci candidature am jëm ci élection présidentielle yi ñu jëm. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien lu jëm ci yooyu le woote tànneefu njiitu réew 2024, coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ci ginnaaw njiitu réew Macky Sall ne ku mu tànn baax na ci ñoom ngir mun ko gunge ci yooyu le woote. Yéen cabinet di Enquête ne yëf yaa ngi bëgg a yéex. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert, am na ci taxaw seetlu gam ca def ne yéexaay gi am ci tànneefu candidat bu Benno tàmbale naa jur jafe-jafe ci Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu deful ndànk sax, Benno mile ci tasaaro la jëm, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert. Yéen kabi di Point Actu di ñu jàngatal ay candidat ci élection yi la. Yéen cabinet seen candidature jekk na ñaanaam mun nañoo suqali Sénégal, waaye nag pour ñu mun a jàll dina jafe lool. Am na lu bari loo xamante ne moo leen tënk. Boo jëlee candidature candidat bi di Serigne Mboup, ku demee ni Bougane Gueye Dany, ku demee ni Déthié Fall ak Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall ba ci docteur Abdourahmane Diouf, kenn ku ne ci ñoom am na loo xamante ne mun na la gàllankoor ci wote tànneefu njiitu réew yi ñu jëm. Yéen kabi di 24 heures ne F24 dànkaafu nañ ca njiitu réew Macky Sall, bëgg nañu mu amal élection yu aw ci yoon, ku ci mun a bokk mun caa bokk. Bokk na ci la ñu sàkku mooy ñi caabi féete ginnaaw ndax politique nañ leen bàyyi ñu am afiya, delluwaat ci seen njaboot, ak itamit fexe ba teggi la ñu teg Ousmane Sonko dar ko ba léegi ca këram munul doxi soxlaam. 24 ne loolee na deñ na mu gën a gaawee. Yéen kaabi di L'Évidence di ñu dégtal Bougane Gueye Dany yekk na lu mel ni xeme njiitu réew Macky Sall, artu na lu bari njiitu réew mi Macky Sall ak na muy doxalee. Yéen kaabi di Le Mandat ne Birame Souleye Diop doonoon ku toftalu ci Ousmane Sonko ci Pastef, ci jamono ji ma nga ndungu siin. Am na ñu jóg nag taxaw ngir sàkku libération, ñu génne ko ca kaso gamu ne ngir mu delluwaat ca Thiès Nord gamu jiite. Yéen cabinet nag ñi jóg ngir taxawu Birame Souleye Diop, am na ci ñoo xamante ne tànk war la ñu gën a wone, bëgguñu Birame Souley Diop génn ca kaso gamu ne. Yéen kaabi di L'Observateur xëy duñu jàngatal Mamadou Lamine Diallo, waxtaan gu yaatu la seq ak yéen kaabi. Mu ngi ñu dégtal projet de loi goo xamante ne jëm na ci jëmmalaat Karim Wade ak Khalifa Sall ngir ñu bokk ci yile wote. Loolee Mamadou Lamine Diallo ne andu ci. Njiital mouvement Tekki jot na itamit dànkaafu askanu Sénégal nañu bàyyi xel njiitu réew Macky Sall, ndax doon na koo xamante ne dugal na bopp rocci làmmeñ, maanaam doonul candidat, waaye nag la ko yitteel mooy fexe ba gën di ngoy ci nguur. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu jàngatal lu aju ci wàllu pétrole ak gaz bu Sénégal ca Sangomar. Ñu ngi doon séentu bari lu pétrole yu njëkki, maanaam barigo pétrole yu njëkki mun a génn ci at mi, waaye nag puusaat nañ ko ba 2024 bu ñu sukkandikoo ci opérateur bi di Woodside. Yéen cabinet ëllëgu pétrole Sénégal jur na waxtaan ci jamono ji. Yéen cabinet di Les Échos ne Woodside moomule dàqaat na nag barilu pétrole gi nga xamante ne ci weeru juin 2024 lañ koy séentu. Loole nag mun naa jur njeexital ci koomu pour Sénégal. Yéen cabinet di Le Soleil di ñu dégtal jafe-jafe comme groupe La Poste di ko dund ba léegi, ba tax na am na plan pexe yoo xamante ne lan nañ ko ngir suqaliwaat kër gi di La Poste. Mamadou Diayité mi jiite Poste wax na ci, mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi di Suñu Lamb xëy waxtaanee combat Eumeu Sène Tapha Tine 12 ci weeru novembre gi ñu jëm. Yéen bi ne nag bi mooy juróom-ñetta juróom benneelu dugg Tapha Tine ca Pikine, ndax bi la yoon dina ci tax ripam det ci diggante mag Eumeu Sène ci googule combat lu ne la.